Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci réew mi di Sénégal, waaye ak fii ñu dëkk ci Touba. Man daal Sénégalais laa boo xamante ni yëg naa ne Sénégalais laa, ndax am naa carte d'identité te maa ngi participer li ma man ci réew mi kéemtalaayal kàttan. Moo tax tamit bala ma laaj lan la ma réew mi defal, war na maa laaj lan laa defal réew mi. Su ma sañoon de Sénégal, réew yi àdduna bépp, Sénégal mooy fi fi gën a baax ci taar, ci dëkkuwaay, mooy dëkk bi fi gën a développé, mooy dëkk bi fi gën a baax ay nit ñu fi dëkke. Ñii ay jullit ak ñu dul jullit, mooy ñi gën a baax Sénégal lay doon. Loola nag Tuubaa yi tamit gi nga xam ne fi laa bëgg a dunde, fi laa bëgg a dee, bëgg naa yomal xiyaam bu ñuy dekkalit ñu dekkal ma fi. Ndax kon sañ na maa wax pour foofu gën a baax, na fépp baax waaye na Tuubaa gën. Ku nekk nag am nga sa gis-gisu bopp ak sa feneen. Liir naa barki démb benn commentaire, ma naa ma yow dangaa def ne Touba Sénégal, Touba mooy Sénégal. Déedéet, Touba du Sénégal, waaye man mooy sama Sénégal, ndax Touba mooy sama kërug teraanga, mooy sama kër gi ne waa naa foo fekk baax, fii laa fekk baax. Doonte juddoowuma fii tamit ci biir Touba, waaye fii laa fekk baax moom. Baax moom ci Sénégal fii laa ko fekk Touba, di dund ci baax googu tamit. Kon jàpp naa ne lii fi état bi di def, man état bi xañ na sori naa lool, duma seen kun jël pour conseil, mais dama jël ku bokk ak ñoom pas-pas. Ku bokk ak ñoom pas-pas mooy bi ñuy xeex dañu àndoon ak ñun waa Touba. Du mel na man dong, waaye du kenn dong. Waa Touba gi daanaka mën na ni ëpp ñëpp dañoo jógoon ànd ci xeex bi, mooy fexe ba nu jële fi li fi nekkoon. Biñ ko fii jëlee nag, coono bu mag dal nañ ci, ñàkk nañ ci alal, ñàkk ci bakkan, ñàkk ci liggéey, ñàkk ci lu bare bare bare, ngir bu nu jotee réew mi Touba bokk ci yi gën a baax wala bokk ci yi baax. Touba nag man jàpp naa ne état bi ñaari objectif yi dong mooy yi gën a rëy ci ñoom ci pour Touba. Mooy te yooyu engagement bi président Bassirou Diomaye moo ko jëlal boppam. Dana ko dinaa fexe sëriñ bi bi mu toogee ak moom toog bu jëkk, dana ko dinaa fexe ba Touba ndox mi di ndoxam assainissement bi jóge fi, waaye danaa fexe ba ndoxam naan mi am fi te ndox mu neex lay doon. Loola nag ñi ngi def acte yépp pour loola am. Xam ngeen ne ab liggéey du wax rek moo koy defar, xaalis ak ay plan ak ay étude ak yooyu yëpp moo koy def. Yooyu nag du benn bis lañ koy def, du ñaari bis. Waaye man de li ma leen di conseil, benn conseil mooy saa bu nu fexee ba lii ñu def ci li nu man lépp lépp lépp, bañ fee def ni gouvernement yi fi nekkoon di ko fi def, fexe ba lin man lépp def ko fi, wane résultat, fexe ba ndox yii lépp mënuñu ko def ci benn bis, waaye ñu fexe ba nit ñépp teg ci seen bët ne lii wàññeeku na fi. Ndax ñun ñi dëkk ci dëkk bi dama wax ne ña dëkke Màkka ñoo gën a xam bunti kër Màkka, ñoo gën a xam bunti Màkka yi nan la féete. Kon ñun ñii dëkk Touba ñoo gën a xam. Buñ demee ba mu leer na leen taataay yi daan taa, inondation bii daan am fii wàññeeku fi, koñ yi fi nga xam ne seeni robinet da daan tëj daawuñu naan, bu boobaa ñun kenn duñu ko waxal, ñoo koy waxalaat suñuy bopp. Loolu nag nanu fexe ba na am, ndax loolu it sëñ bi daf ciy jëloon engagement, naroon cee dem pour woote ko, pour liggéey ko moom sëñ Muntaxa. Biñ dikkee ñoom ñoo ne ko bàyyi ko ñun ñu def ko, ndax loolu seen waru gar la woon. Kon buñ ko bàyyee sëriñ bi amaat na beneen fu mu war a demaat wala leneen lu mu war a defaat. Moo tax gis ngeen jumaa ji ak yeneen. Loola nag ñoom ñii danoo gis Tuubaa ni inondé ren, benn ndox ma su fee dëkk. Loolu nag mbirum Yàlla la, ñun ñëpp xam na ne mbirum Yàlla la, waaye ànd ak loolu lépp ñoom ñoo nu ci war a jàppale ba ndox mi jóge fi, ndax ñoo yor matukaay yi, ñoo yor moyens yi. Sénégalais yi ñoo dajale seeni moyens, waa Touba bokk ci ñu dajale seeni moyens ngir ñu defar Sénégal. Loola nag ndox mii suñ fexee ba mu jóge fi, ëllëg lu nu soxlawaat laajaat ko waa Touba ñu jox leen ko.
Waa Touba ay gor lan, ay jullit lan, ay murit lan, ay saadix lan yoo xamante ni lu maanaam duñ war, xamuñu war. Fu nu xas jublu yi tamit danañ fa jublu ba ñëpp xam ne jublu nu, waaye fu nu wan ginnaaw it danañ la wan ginnaaw ba ñëpp jublu leen. Man nag bëgguma ñu wan état bi ginnaaw. Moo tax lii may wax ab conseil la boo xamante ni bu jëm fi nan fexe ba ndox mi, te waxoon naa ko sax waxaat ko. Nit nag lu mu wax ba noppi waxaat ko lu ko ñor la ak lu mu am xam-xam. Moo tax ma bëgg ndox yii lu ngeen ci man defal leen ko seen bopp. Yéen a ngi def nag acte, ndax njëkkoon naa fee dégg ñu ne joxe nañ 150 millions ngir ñi mbënn mi dal. Ginnaaw ba ma gisaat ñuy séddale xaalis ñu ne am na ministre de la femme joxe na fi lu toll ci 400 nangam millions, genn wàll milliard def na. Nees tuuti ñu dikkaat Cheikh Tidiane Dièye ñëw fi ñu ne Ousmane Sonko nee na nan génnewaat 2 milliards ak xaaj. Nit wax na ko ci kanamu sëñ bi, 2 milliards ak xaaj bi nan jël benn bi def ko dimbalee ko ñi assainissement, ñi nga xam ne si dañoo loru ci ndox mi, lenn li ñu def ko ci assainissement bi. Ku nekk xam na ne assainissement bi loolu tuuti na ci. Ànd ak loolu lépp nag dañuy def effort rek pour bu yëf yi jàllee ñu soog a ubbi chantier yi ñu bëgg a def. Ay du ay nit lan, xam nañ ni ñu waxee, dégg na ni tamit fi ñu waxee. Wax joo xamante ni la nga bàyyi ca wax ji leen gën a xam la nga wax, kon li nga wax amuñu ci kumpa. Xam nañ bu baax Cheikh Tidiane Dièye lim kii. Moom itamit Cheikh Tidiane Dièye mi fi ñëw nga xam ne Touba mu bokk na ci dëkk yi mu ëpp lu mu fa dem. Guddi ak bëccëg waxtu wu nekk dox na ko fi. Te état bi moo ko fi yebal jox ko rôle boobu. Loolu nangul nañ ko ko, état bi la ñëwal. Waaye nag man sama gis-gisu bopp, dégg naa sëñ Cheikh Thioro wax ko ca assemblée, la mu wax sax am na ci lu ma d'accord ak moom, lu ma dal dane Jomaay ñëwal nga dugg ci hélicoptère wala avion nga wër dëkk bi, bul dem fenn, bul taxaw fenn, de wëral dëkk bi nga xool ni mu mel nga dem. Man jàpp naa foofu wute nañ ci xalaat, doonte xalaatam nangul naa ko, waaye wàccal nga dikk sol say dàlli bot nga dugg ci biir ndox mi, dugg ci kër yi nit ñi gis la. Ousmane Sonko ñëwal fi boppam, ndax ndox mi du luñ fi mën a jële, waaye dafa am ku toll ci situation boo xamante ni dafa am xelam dafa jaxasoo, ay bëtam gisatul lu bari, ay noppam déggatul lu bari. Benn xam-xam rek la am, mooy xam-xamam ndox mi, xam-xamam fitne bii mu nekk, coono bii mu nekk. Waaye la koy dalal mooy gis ay nit, ndax ndox mi ndox mi Yàlla la. Tey jii Cheikh Tidiane Dièye jóge na fi indi fi matukaay yu dul jeex, lu bari indi na ko, mi ngi nii tawaat na. Bu subaa bu ñu leen wanaatee ndox mi di ngeen xam ne la Cheikh Tidiane Dièye doon def moom ba jëloon ci am confiance bu leer, xam na ne tawaat na. Te ndox mi kenn waxugul ne dina arrêté. Météo jàpp naa ne du lu ñuy sukkandiku lool lool, waaye waxoon nañ ne ndox dina bari te ndox mi jeexagul. Kon yooyu yëpp lu ñuy dindi la. Wala fi dañuy wax ne buy taw kenn du fobeere, waaye loolu la def. Génne nañ fi xaalis bu bari. Touba ñaar war naa tax ñu fexe ba yii am fi, ndox moomu am fi, ndoxam naan mi am fi. Te yooyu yëpp Cheikh Tidiane Dièye jëloon na fi engagement bi. Nee na woon oto xawma de la route, autoroute de l'eau lan fii def. Loolu waxatu ci ndax talatu ko, mii la tal. Waaye ànd ak loolu lépp na xam ne bu jafe-jafe ndoxam assainissement bi jeexee, mais moo ci toppaat. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund, waaye mii dafa gën a not mais moo tax talatun mais talatun ko. Ndax ndox mooma sax ña ko daan jàmbat bëgg fun naane fun sangu, léegi ndox mi buñ taatanee am nañ léegi fun naane, am nañ fu nu sangoo, léegi ndox mi kon mën naa woyof ci ñoom. Waaye buñ demee ba gisatul ndox mi di gis gisuñu mële, boobaa coono bi ci lay metti. Kon ñoom liñ war a def, te Cheikh Tidiane wax na ko fi, xaalis bii nu jël muy 1 milliard nanga, sëñ bi bu yàggu daaw nee na woon daa bëggal tabaxal ay dëkk fii ay logement yoo xamante ni nit ñi dañ fay dem ñu ndox mi nangu. Loolu tey bu ñu jëloon milliard bii ne foofu lañ ko tàmbalee nekk ca, ñaata kër ca mën a sotti yoo xamante ni dem bu déwénee wala balaa déwénaat ñu fexewaat yeneen kër mën a amaat. Te loola buñ ko defoon dana dooni plan, dana doon loo xam ne dana wàññi kii bi. Fii liñ fi def ci xaalis, Touba ca kanam ñaata la fi des, kenn xamul nu mu toll ci xaalis. Ñoom joxe nañ fi xaalis boobu 2 milliards ak genn wàll, sëñ bi joxe fi 20 millions, maire bi génnee 200 nangam millions, ñu jënd ko ay suukar ay ceeb jox leen ko. Dëgg la soxla nañ ko de, ndax seeni dund ak seeni ceeb yàqu na. Waaye ndax loolu buñ ko defee te ren buñ ko defee nii, bu déwénee dañuy dikkaat defaat lu mel noonu wala déet? Kon solution bi mooy fexe ba yëf yi jóge fi, yëf yi jóge fi, yëf yi jóge fi nag ci daar daar bi la ñuy tàmbali seet luñ ci def, mais jox ñii ñu dund wala ñu génn nangam. Beneen bi ko ñaareel mooy Ousmane Sonko na ñëwal boppam fii ak Jomaay. Wax naa ko, nee naa Cheikh Thioro li mu wax ñu seen ñu ne Jomaay ñëw na fi, dugg na ci ndox mi wala taxaw na fii, ñëw na visiter, ni Cheikh Tidiane Dièye def ñu def ko, ndax nit ñi dëgg dëgg nag Ousmane Sonko lan xam. Touba kanam yi Ousmane Sonko lan miin, kàddu yi Ousmane Sonko lan miin, bët yi Ousmane Sonko lan bëgg a gis. Seen taataay bit yi ak seen rangoñ yi Gis Ousmane Sonko bokk na ci li koy feral, li koy feral. Loola nag buñ ko sàggane, waxtoom la, te mbir mu nekk da nga koy def ci waxtoom. Dafa am waa ju waxoon, benn professeur bu tasewoon ak benn élève, ñu demoon benn congrès. Bi nu génnee noonu di pause, mu toog ci banc bi fi mu nekk, mu ne ko benn paa fekk ko ne ko mën naa maa toog? Mu ne ko waaw, mu toog. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko man maay diw sàngam. Mu ne ko ah, xanaa du yow yaa bind téere nangam, téere nangam? Mu ne ko waaw, man de maa ko bind. Mu ne ko ah, lii de kon xéewal gu rëy la ci man, ma toogandoo ku toll nii bindoon téere depuis. Bi ñuy jóg di demaat, mu ne ko ah, yow kat am naa ko occasion toog ak yow, damaa bëggoon nga dénk ma ñetti kàddu rek lu ma mën a jariñoo daal, loo xam xañ na duma ko fàtte. Mu ne ko li la war defe ko ni mu la ware te def ko ci waxtoom. Li la war defe ko ni mu la ware te def ko ci waxtoom. Loolu jàpp naa mooy Ousmane Sonko, lii mooy waxtoom, na fi ñëw nit ñi gis ko. Wala fi sax ñoo koy wax mas sa fajul ab góom waaye wàññi na mettit wa. Waaw, na ñëw fii mu dikk. Cheikh Tidiane Dièye fi doon dikk wala nangam. Bu doon jamonoy campagne ba muy ñëw, ay nit nekkal nañ ko fi, waaye moom mu ñëwoon la nit ñi soxla woon. Waaw, nit ñi soxla woon bi muy ñëw fii daan fi def campagne booba, ay nit a nga ko fi nekkal, mbooloo mi nekkal ko fi. Te ku nekk xam na ne am na benn analyse wax Ousmane Sonko ñi ngi jub élection maire yi, maire yu bari moo leen faloon. Maire yooyu lan mooy seen résultat? Kenn mënu cee teg baaraam daanaka. Ñu bari moo taxoon ñu felu. Tey tudd ci ku mel ni Ahmed Aïdara, lan mooy résultat am? Te Ousmane Sonko tam mu falu maire, yeneen maire, yeneen maire, lan mooy seen résultat? Bu nu woote waatee dañ leen fay jëlee, ndax nit ñi xam nañ ne léegi Ousmane Sonko la amoon 2024 ak 2020 nangam yooyu, pouvoir boobu yoratu ko, mënu koo yor. Nit ki mënatut a kii, day wàññeeku mais yokkul moom. Loolu moom Ousmane xamal na ko bopp. Te am na yu bari yu fi xew yoo xamante ni xam nga ay xale yu génn di saaga ay nit, di boole mbooleem aw askan nga saagande leen, di tudd seeni waajur yu jigéen ak yu góor. Loolu te nee nga da ngay jàppale diw sàngam, ah loolu sëñ bi du ne. Kon daal man li may wax mooy ndox mi nan fexe nu fi jógee. Dëgg la, Touba dong yàqale wut, waaye Touba ci ëpple. Ba nuy woote tamit du Touba dong nga woote woon, waaye Touba gënoon a ëpp lu mu woote. Touba li mu fi am amu ko fenn. Waa ji ma doon wax naa ma xanaa sëñ bi commentaire yi Sénégal rek du Touba, waaye moom benn question rek laa ko sonn. Dëgg la, Sénégal du Touba, waaye na ma tuddal tey Sénégal ñaata région la, na ma tuddal rek ab dëkk, na tudd dëkk yi nekk Sénégal rek, juróomi baaram laa ko may. Bu fàttee Touba rek ma xam ne moom Sénégal dong du Touba, kenn mënu ko fàtte. Te Sénégal Touba dong du Sénégal, te Touba ay dëkk yu bari mag nan ko. Li fi nekk Yàlla moo ko fi def, Yàlla moo ko fi def ak borom dëkk bi liggéeyaloon Yàlla ba Yàlla fayee ko loolu. Kon nag ñu ngi soññaat bu baax état bi ne ñun ñu leen yéene aw yiw leen, ñu leen yéene ngeen réussir la. Waaye nag lu leen ko yéene yéene, faaw ñu wax leen li nekk ci dëkk bi, te li nekk ci dëkk bi mooy dëgg la. Faaw ñu wax leen dëgg, buñ leen raay raayalee wax nu leen li xew baax na nangam. Lan doon wax Abdou Diouf nangam xewoon na, mu ne loolu yëguma ko, nangam mu ne yëguma ko, loolu la ñuy bañ mu dal leen. Waaw, kon nag ñu ngi leen di wax ne leen ñëwal leen seen bopp fii ngeen gis situation bi, ndax am na ci yoo xam ne ay télé mënu leen ko wan, ay caméra mënu leen ko wan, waaye dikk ba gis nit ñi ñoom ni nu ni ñuy dunde ak fi nu toll, nit ñi nga xamoon nga xool leen, nga xaw leen a silence tuuti. Ousmane mën naa silence ñu bari, président mën naa silence ñu bari. Président wàcc na, lu ab président nga war a ñaan audience mënoo koo gis, tey mu ne cëpp ci sa wet nga gis ko, mu ne leen lii nga nekk maa ngi ci yow, ànd naa ci yow guddi ak bëccëg. Loolu sëñ bi duy caaxaan. Mu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole na ci mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg ci ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku du ca morom, ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci, na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, Mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.